Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Leen ak jaam kii di maître Ciré Clédor Ly daal dinay àddu gannaaw nga xamante ne moom nee na moom ak njabootam ak it ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko daal dinañuy daje ca fi nga xam ne moo di ca kër cité kër góor gi. Moom nee na kat loolu nga xamante ne moom la ko di ministre de l'intérieur daal di wan nangul démb ci ngoon gi ngir mu mën a seeti ki nga xamante ne moo di kii di ab clientam di kii di Ousmane Sonko. Nee na loolu daal di bokk sax ci droit ci mim réew ki avocat mën a jot ak ki nga xamante ne moo di ab clientam. Nee na loolee day nekk loo xamante ne rek lu war la, te it lun siq la ñoom ñaar, mu di avocat bi ak ki nga xamante ne moo di ki moo ak ki nga xamante ne moo di kii di ab clientam. Kii nga xamante ne nag moo di maître Ciré Clédor Ly loolee la xamle, te it mi ngi naan moom gannaaw ëllëg dinañ xool li ñi nga xamante ne moo war a amaat ci seen étape yooyu nga xamante ne moo jëm ci àq ak yelleef ñoom ñooñu di kii di avocat ak ki nga xamante ne moo di ab clientam. Nee na nag lépp lu mën dem daal ëllëg li war a leer dina leer ci mbir moomu ci diggante ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak levée lii di barricade yi nga xamante ne nekk na foofa ngir mu mën a jukk tëb, ndaxte la barricade yooyu nga xamante ne moom lañ fa def nekk na loo xamante ni ci seen droit waroon fay di nekk. Moom Ciré Clédor Ly xam na.